الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. معهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك، ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمدوا الله تبارك وتعالى على من جاد به فيه. للمنتقى عليه سلاماه بجميع مقتفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق، بفضل من جاد بفتق رتق. فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يظفر بكل ما من الخير يصطفيه. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيره. وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع، بجاه ذوي الغزوات المردية، صلى الله عليه بآله وصحبه ذوي الأرضية. الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal, waaye ñu ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu boole ñu nangul. Mbokk yi, suñu xutba tey dañ koy jukkee ci xutba bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca xajjatul widaax, mooy ci ajam googu mu defoon, nga xam ne moom benn yoon rek la aj ci ak dundam. Mu defoon xutba bu am solo ci yawmul arafa. Waaye mbokk yi, dafa mel ne bu yawmul arafa ñëwee, waroon nañ at mu jot bu ñëwee ñu jukki xutba boobu, mboolem jullit ñëpp wala mboolem doomu aadama yëpp, ndax ba muy wax waxutoon ak jullit ñi, waaye doomu aadama yi la doon waxal. Ñu jëlaat xutba boobu, jàngaat ko, man koo nafaraat, ku nekk ci ñun am loo ca yóbbuloo ak loo ca dolli ko. Waaye duñu ko def, dañuy ñëw di werante ci dees na ko woor ak duñu ko woor. Te jàpp naa ne li ëppoon solo mooy ñu jukki xutba boobu, nafar ko, jàngat ko, ku nekk ci ñun mën cee dolli ko. Ci atum 10 ci gàddaay gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jug na dem di aji, ànd ak mbooloo mu baree baree bari ci ay jullit. Wax nañ ne mbooloo ma toll nañ ci 20,004 ci ay jullit yu góor ak yu jigéen. Yi nga xamee ne def na yi war a def ba ñëw taxaw yawma Arafa, taxaw ci kaw jabalu nuur, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba fa xutba bu am solo boo xam ne ba fii ñuy waxe jamono ju ne soo ko tuddee day mel ne tey jii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, ngir am solo xutba ba ak ya ca nekk. Waaye la ca gën a yéeme, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu taxawee ci kaw jabalu nuur di wax ak jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi àndoon ak moom keroog, da nga ci xame ne loolu rek doy na xar baax, ndax lu mat 20,000 nit ak ñeent ngay wax ak ñoom, te jumtukaay yi xew boobu xewutoon, te amul kenn ku taxaw di la jot leen, te fu waay toll mi ngi dégg sa kàddu, loolu doy na kiimtaan.
Muy wax yëkkati baatam ca kaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu santee Yàlla, daa di woo nit ñi ci juróom-benni woote ci liñ mën a jukki ci xutba bi, ndax lu gudd la. Ci juróom-benni woote bi ba ci njëkk, li mu njëkk wax mooy: ee yéen nit ñi, diglu leen ma, ma leeral leen, ndax jàpp naa, yaakaar naa ne xawma ndax déwén ci heure bii danaa dajewaat ak yéen ci waxtu wii, ci jamono jii, ci barab bii. Ñépp ne tekk di ko diglu, dara yëngutuwut. Mu daal di dellu woote waat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ee yéen nit ñi, na ngeen xam ne borom bi tabaaraka wa taala mooy seen borom, yéen ñépp bokk benn borom, ku ko xam ak ku ko xamut. Daal di waxaat ne yéen ñépp bokk benn waajur, te mooy Aadama alayhi salaatu wasalaam. Te seen waajur woowu di Aadama, na ngeen xam ne li ngeen koy ndamoo ak di askanoo ci moom yépp, ci suuf lañ ko bàyyi, la ko borom bi tabaaraka wa taala bindee. Daa cay teg ne na ngeen xam ne arab bi gënul ki dul arab, ku weex ki gënul ku ñuul ki, waaye ku mën a doon ci yéen ak askan wu mën a askanoo ak fu mën a soqeekoo, gënul ka ca des lu dul ci ragal Yàlla. Daa ñu jàngal ne kon yéen a ngi gënante ci seen biir, donte gënante am na, waaye nag ci ragal Yàlla lay amee, waaye du ci aw askan, du ci aw melo, wala da ngaa yor langue wu wukkute gu ma yor, neen du ngeen gënantee ci loolu. Loolu nag borom bi tabaaraka wa taala wax na ci Alquran ne: yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqeekum inna Allaha alimun xabir. Borom bi nee na yéen nit ñëpp dama leen a bind ngeen bàyyi ko ci Aadam ak Xawa, ma ñëw wuutale leen, ñi dëkk réew mee, ñi dëkk réew mee, waaye amul kenn ku dëkk ci réew mee ba tax yaa gën keneen ku dëkk ci weneen réew, déedéet. Ma def leen ngeen soqeekoo ci ay famille yu wuute. Loolu lépp ma def nag, la ma ci jublu rek mooy ngeen mën a xamante, waaye ngeen xam sama kàttan ak sama kimtaan, man borom bi tabaaraka wa taala. Daan ne nag wuute googu ngeen wuute ci ay làmmiñ, ci ay melo, ci ay askan, taxul kenn ci yéen gën kenn, yéen a ngi gënantee ci ragal seen borom tabaaraka wa taala. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu woote waat ne: ee yéen nit ñi, maa ngi leen di xamal ne seeni deret ak seen alal ak seeni der araam na ci seen diggante ba keroog ngeen di dajeeg seen borom tabaaraka wa taala. Daan ne comme ni bis bii di yow mu Arafa araamee ci kenn ci yéen mu tooñ moroomam baa mu tuur deretam, comme ni weer wii ngeen nekk muy weeru dul xiqda, di weeru dul xijja, di weeru Tibaski, ni mu araamee ci yéen kenn ci yéen tuur deretam, waaye ni nga xamee ne noonu la araamee ci dëkk bi di Màkka kenn tuur fi deret kenn, na ngeen xam ne noonu la seeni deret ak seeni der ak seeni alal araamee ci seen diggante. Daana ne képp koo xam ne nit ñi am nañ ci kaw kóolute, na nga fexe ba kóolute googu dara bu mu ko dindi. Mbokk yi, lii bu ñu ko doon nafar ak di ko jàngat, boo xoolee ñetti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, muy dereti nit ñi ak seeni alal ak seeni der, mbokk yi, bu ñu ko ñoŋalee société bi lépp ñoŋ. Waaye bu ñu sàgganee ba ñuy faat nit ñi ci loo xam ne teguñu ko ci dara, di jël alali nit ñi di ko lekk ci ay caaxaan ak i naxel ak i noteel, waaye tamit di yàq deri nit ñi ci rajo yi ak ci télé yi ak ci jumtukaayu xare yi, loolu mënuñoo ànd ak am askan wi ñu bëgg. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngale loolu, li mu bëggoon mooy bu ñu ñoŋalee ñett yi, kon ñu mën a am société bi nga xam ne moom la ñu bëgg. Waaye mu teg ci lu am solo nag, mu ne képp koo xam ne nit ñi am nañ ci yow kóolute, na nga fexe ba kóolute googu bu ko dara dindi. Mbokk yi, loolu lu nit ñi woyofal léegi, dañuy koo xam nit ñi dañ koy wóolu lool ci waxam, ci jikkoom, wala fu mu bokk, wala lu mu fa mën a doon, mu sukkandiku ci kaw kóolute googu war nit ñi nga xam ne ñoo ko wóolu woon. Te si Moussa daan wax ne, si Moussa Massamba daan wax ne wóoluwuma la de méttiwut, waaye li metti mooy wóolootuma la. Te ñàkk dem ba nit ñi wóolu ñu ñàkk laa wóolooti, loolu mooy li am jafe-jafe, loolu mooy li metti. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala wax ne ci Alquran ne: wala taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa bilxaq. Mooy ñu ñoŋal bakkanu doomu aadama yi ngir lan? Ngir ñu mën a am dund gu dal ci kaw suuf. Waaye ñu ñoŋal bakkanu doomu aadama yi, jakkanu julli ñi, ngir ñu mën a am dund gu dal ci kaw suuf. Waaye borom bi tabaaraka wa taala teg ci ne: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Mbokk yi, yonent bi dellu woote waat daan ne: ee yéen nit ñi, na ngeen xam ne bis naka tey lépp lu ngeen daan dund ci ak jaahiliya mbaa ci ak ceddo, te mooy lépp loo xam ne daa ngeen ko dund te dëppuwut ak lislaam, bis naka tey loolee dindi naa ko ba mu set wicc wicc. Daal di am yum ca lim, Daane li nga xam ne moom ngeen daan tuddee ribal jaahiliya, te mooy bu la nit ki lebalee dërëm nga ñëw fayu ko 2 dërëm, mbaa mu lebal la 1000 nga ñëw fayu ko 1100, teg ca beneen intérêt, na ngeen xam ne bis naka tey jeexal naa ko. Waaye li ngeen daan def di fayantu ay deret, mooy bu kenn rayee ci yéen kenn, ngeen giir googu jug bëgg a rey ci 10 ci ñooña, loola na ngeen xam bis naka tey jeexal naa ko. Daan ne lépp lu ngeen daan dund ci ak jaahiliya te dëppoowut ak lislaam, bis naka tey loola jeexal naa ko. Képp koo xam ne delluwaat na ci, na nga xam ne delluwaat nga ci ak jaahiliya, delluwaat nga ci ak kufr. Daan ne ñett rek laa leen di bàyyeel, mooy ñi nga xam ne ñoo yoroon caabi kaaba gi, bàyyi naa ko seen loxo. Ñi yoroon siqaaya, mooy di nàndal xujjaaj yi, bàyyi naa ko seen loxo. Waaye bàyyee naa leen tamit moom li ñu tuddee alqisaas, mooy ku rey nit te tay ko, ñu rey ko. Ku rey nit te juumte ngir njuumte moo ko waral, ñu joxe loo ko diye muy 100 giléem. Waaye képp koo xam ne fëq na bëtub nit, baa noppam, baa loxoom, baa benn ci ay cëram, ñu fayyi ko comme nam ko defee bu fekkee ne moom moo ko tey. Daana lii dama leen koy bàyyeel. Loolu nag, bokk yi, day dëppoog li borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ne: "Wa lakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Yàlla nee na bu ngeen bëggee mën a dund ci kaw suuf, faaw ngeen di fayantoo ci tooñaay yi nga xam ne nit ñi dañ koy def te tey ko. Ku rey nit, ñu rey ko bu fekkee moo ko tey. Koo xam ne dafa lor nit ci bëtam te tey ko, mbaa noppam, mbaa bëñam, mbaa mu mën a doon, mbaa jam-jam sax, ñu fayantoo ko comme nam meloon. Bu ko defee société bi ñëpp dañuy maasee nekk ci jàmm. Waaye borom bi tabaraka wa taala wax na ne: "Wa in tubtum fa lakum ruusu amwalikum laa tazlimuuna wala tuzlamuun." Mooy ginnaaw bu ngeen tuubee ba dugg ci lislaam nag, la ngeen nekkoon mooy di leble muy riba, na ngeen ko bàyyi. Wooteem bu mujj ba mu wax ne: ee yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk te di leen xamal ne jigéen ñi leen Yàlla booleel dañoo am ci yéen àq, waaye na ngeen xam ne yéen it jigéen ñi am nañ ci yéen àq. Kon ku nekk ci yéen àq bi mu am ci moroomam na ko respecté te na ko fonk te bàyyi ko xel. Mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom leen leen Yàlla dénk am nañ ci yéen ay àq, waaye yéen jigéen ñett na ngeen xam ne seeni boroom kër ak seeni kilifa am nañ ci yéen àq. Kon àq jooju dox seen diggante te ëllëg yowmal xiyaam seen borom tabaaraka wa taala di leen ko laaj, na ko ku nekk ci yéen sàmm. Daal cay teg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla ci jigéen ñi leen Yàlla booleel. Daan na ngeen xam ne kilifteef gi Yàlla jël teg ko seen loxo, yow góor nga yilif sa soxna, soo ko digalee mu def, soo ko teree mu bàyyi, nga sañ ci moom lu baree bari, te moom mu doon ku néew doole te néew kàttan, na nga xam ne loolu kóolute gi la goo xam ne Yàlla da koo teg ci seen loxo. Te waxoon na ci biir xutbaam ba ne na ngeen moytu buñ leen wóoloo ngeen wor. Daa di wax ne maa ngi leen di dénk nag jigéen ñi leen Yàlla booleel, ku nekk ci yéen nam mane na koy dundalee njabootam, waaye nam mane na leen koy wodde. Daa di wax ne maa ngi leen di dénk ngeen rafetal jëme ci jigéen ñi, ndax ñoom dañoo néew doole te amuñu kàttan, dañoo mel ne ay prisonniers yuñ jàpp yu nekk seeni loxo. Kon nag noteel kama amaana googu Yàlla teg sa loxo ak kilifteef googu, yow ku góor gi bu ci sukkandiku di leen bunduxataal ak di leen néewal doole. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala wax na ci alquran ne: "Wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham, inna Allaha kaana alaykum raqiba." Yenn ci firikat nee nañu wal arham mooy lan? Wan nisaa, mooy jigéen ñi leen Yàlla borom bi tabaaraka wa taala booleel, li ngeen leen yore woon ak ni ngeen leen téye woon, ëllëg yawmal xiyaam suñ borom tabaaraka wa taala dana leen ko laaj. Mu dellu woote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ee yéen nit ñi, maa ngi leen di xamal ne alal yi ngeen di donn ci seen diggante, du man maa ko séddale, waaye suñu borom tabaaraka wa taala moom mooy ki nga xam ne moo ko séddale, ne diw mooy donn, kii mooy donn, kii moo dul donn, ku nekk lii ngay am, ku nekk lii nga dul am. Kon loola na ngeen ko fonk te bàyyi ko xel te xam ne ci suñu borom tabaaraka wa taala jël jógee. Daal di wax ne bu kenn ci yéen di dénkaane ci alalam naan su ma faatoo nañu jox diw nangam nangam, te kooko doon ko war a doon. Daal di wax ne képp ku def loolu la nga def daganut. Daal di waxaat ne na ngeen xam ne lépp lu nit di dénkaane ci alalam bu mu weesu ab sulus. Nit ki fa sañut ne bu ma faatoo nañ jël sama alal ji yépp def ko ci jàkka yi ak hôpital yi ak daara yi ak yoon yu baax yi, sañut loolu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lim sañ mooy man na ne kat su ma faatoon nañ xaaj sama alal ñetti xaaj, jël benn xaaj ba defal ma ko ci yoon yu baax ya, loolu moom mañ na ko. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala wax na ci alquran ne: "Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun, wa linnisaai nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda." Kon mbokk yi, ci tënk ak lu ñu mën a jukkee, lii mooy li nga xam ne moom la ñu jukkee lenn ci xutba bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu doon ay ndénkaan yu am solo. Boo ko jàngatee, da ngay gis na dana wane ne doomu aadama yi ñoom ñëpp ñoo yam fa seen borom tabaaraka wa taala. Da nga wax ne tamit dénk nañu ñu am yërmande ci jigéen ñi, waaye dénk nañu tamit ñu maandu ci suñu diggante. Ay dénkaan yu yaatoo yaatu la, waaye dañ ci jukki li rek ngir li nga xam ne moom la ci waxtu bi may mën a maye. Bu ko defee nag, ku nekk ci ñun mu doon ab yóbbal ci yow, la nga ca dégg te Yàlla dogal nga nekkoon ca, nga gën caa góorgóorlu, waaye la ci yonente ba woote te Yàlla dogal nekkoo ca, nga def sa yitte ba fas yéene caa nekk. Mu doon xutba bu am solo boo xam ne jamono bu nekk war nañ di ko jàngat ak di ko nafar ak di ko yóbbuloo. Yàlla na Yàlla defal ñu ak dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lissalihina min alxayrat ya allahu. Wasluk bina nahja rushidin wakfina zalalan warud lana jinna walshaytana ya allahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaar ya allahu. Ya barru ya latifu ya muaafi ya man lahu amru lwara ya shaafi, anzil shifaaka makana addaa'i wala tucaamilna bilibtilaa'i. Xima alxafid almaanici yugni an almadaafici likulli abdin xaashihi yatlubu xayra alxurm, yasir lahum bihi alladi tacassara wa kullu ma yassartuhu tayassara.